Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant sunu borom, tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp, képpangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñëw tey ak yéen ci lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jotaay bi weesu ñëwoon nañ ci lenn ci ay xadis yu rot di digle julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi siixatil amri, tañ jële woon ko ci ki téere bu ñuy wax afdalu salawaat, afdalu salawaat ala sayidi saadaat bu al imam bu al alim rabbani al cheikh Yusuf an-Nabhani. Kon tey foofu rek lañuy sof ci xadis yi nga xam ne dafa rot tey ñaaxe, di soññe, di xeemeem loo ci baril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak ya aju ca loolu. Imaam Yusuf Ibnu Ismaahil an-Nabhani nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daana wax ne: aksiru min assalaati alayya fa inna awala ma tusaluuna fi lxabri anni. Dee leen bari lu ngeen di julli ci man, liñ leen di njëkk a laaj ci bàmmeel ci man mii la jëm. Kon dee leen bari lu ngeen di julli ci man. Daana wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: assalaatu alayya nuurun yawma alqiyamati inda zulmati siraati fa aksiru min assalaati alayya. Nee na julli ci man leer lay nekk yawmal qiyaam fa lëndumaayu siraat, kon dee leen bari li ngeen di julli ci man. Gis nga xadis yi yépp yonent bi da cay ñaaxe ngir ñu baril lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi dellu waxaat ne: man asurat alayhi xaajatuhu fal yuksir min assalaati alayya fa innaha taksifu alhumum walgumuma walkuruba wa tuksiru al arsaaqa wa taqdil xawaaija. Yonent bi nee na képp ku am aajo, képp ku lijjanti dara, loola jafe, loola jafe te ticc, loola kum dal nag, nee na na ngay baril looy julli ci man, ndax julli ci man day wuññu njàqare ak ay xat-xat ak ay problème ak ay jafe-jafe. Julli ci man day baril wërsëg, julli ci man day faj aajo. Képp ku am looy lijjante mu jafe, wala nga am loo bëgg mu jafe, baril looy julli ci yonent bi, léega loola dañ. Waxaat na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama: man asura alayhi shay'un falyukthir min as-salaati alayya fa innaha taxullu alxuqada wa taksifu alkuraba. Ku am mbir mu la jafe, del baril looy julli ci man, ndax julli ci man day dindi ay fas-fas, di wuññi njàqare, di dindi stress. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci ni ko ni mu ñëwee ci afdalu salawaat, yonent bi nee na: inna anjaakum yawma alqiyamati min ahwaliha aksarukum alayya salatan fi daari dunya, innahu qad kaana fi llahi wa malaikatihi kifayatun wa innama amara bi dalika almuminina li yusibahum alayhi. Mu ne ki gën a mucc yawmal xiyaam ci titaanga yi fa am, te Sëñ Tuubaa wax na ca Majmahun Nurayni ne yawmal xiyaam 100,000 titaanga ñang ca, titaanga gu ci ne moo gën a métti dee junni yoon aw kama xaala. Kon ku bëgg a mucc ci titaanga yooyu yëpp yawmal xiyaam, ki gën a mucc yawmal xiyaam ci titaanga ya, yonent bi nee na mooy que ëpp lam julli ci man ci àddina. Te nag julli gi Yàlla julli ci man ak ay malaaka am doy na. Kon nag la tax mu digal jullit ña Da leen a bëgg, li tax mu digal way gëm yi ñu julli ci moom, da leen a bëgg a jox tiyaaba rek, bëgg leen a jox yool. Loolu mooy wa innama amara bi dalika al muminina lu yusibahum alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne bu yemal xiyaamee sama mbalka mooma nga xam ne ku ca maam ku ca naan doo mar ba mukk, te moo gën a weex soow, gën a neex lem. Mbalka moomu am na ñu fay ñëw, neen la ma leen di xàmmee, la ma leen di ràññee mooy baril gañ daan baril lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baril gañ daan baril lu ñuy julli ci man. Yonent bi dellu waxaat ne aktharukum aswaajan fil jannati aktharukum salaatan alayya, ki ëpp soxna ci yéen ci àjjana mooy ki ëpp lam doon julli ci man. Ku bëgg a boo bari ay xurul xëy ni àjjana ëppale ko, fexeel ba àddina ji bu la kenn ëpp lum julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te xurul xëy ni yooyu boo demee ca téere Sëñ Tuubaa bi Hamad Suleyma ba dégg nam leen melalee, ba dégg ñu wax ne seen dënd mooy seetub seeni borom kër ak lam ca wax. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi fii ci àddina moo li ëpp soxna ëllëg ca xurul ayni ya. Afdalu salawaat dellu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awla nnaasi bi yawmal qiyaamati aktharuhum alayya salaatan, ki gën a yay ci man yawmal qiyaam mooy ka ëpp lam daan julli ci man. Mu dellu waxaat moom yonent bi ca afdalu salawaat ni mu ko indee ne sallallahu alayhi wa sallam talaasatun taxta silli arsillahi yawmal qiyaamati yawma laa dilla ila dilluhu qiila man hum ya rasulallah qaal man farraja an makrubin min ummati wa axya sunnati wa aksara salaata alayya. Mu ne ñett ngi nii daal, ñetti kuréel ñi ngi nii, bu yawmal xiyaamee dañuy nekk ca ren ca ron keruk aras, bis ba nga xam ne ker amul lu dul keruk sun borom gi. Ñu ne ko waaw yow yonent bi Yàlla bi, ñooy ñan la? Ka ci njëkk mooy ku wuññul njàqare kenn ci sama xeet. Boo wuññilee njàqare kenn ci sama xeet, ëllëg yaa ngi ca ron aras, ca keruk aras. Ñaareel ba mooy ku dundal sama sunna, yaa ngi ca ron aras bu keroogee ca tàngoor wax, yow doo yëg tàngoor wax. Ñetteel ba mooy ku bari lu muy julli ci man. Kon gis nga hadis yi yëpp yi ma tudd fii yëpp, yonent bi daf ciy ñaaxee ci ñu baril lu ñuy julli ci yonent bi. Kon julli ci yonent bi ndekkee lu ñu war a baril la. Boo demee ci risalatu al imam Abil Xaasim al Xusayri, jële na ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yàlla dafa wax yu Muusa alayhi salaam ne ko Yàlla ne ko ne Muusa, damaa def ci yow 10,000 dégg-dégg, moo tax nga mën a dégg sama kàddu. Wa kallama Allahu Muusa taklima, Muusa waxante na ak sun borom, sun borom dafa renforcer dégg-déggam 10 000 fois, def ci moom 10 000 dégg-dégg, mu soog a mën a dégg waxi sun borom. Renforcer làmmiñam 10 000 fois, wa xasratu ala fi lisaanin xatta ajabtani, renforcer làmmiñam 10 000 fois ba tax làmmiñu Moussa mën a tontu sun borom, bu toll loolu du ko mën. Daan ne ko nag keroog mooy waxante yow liñ jegante jegante, la ma gën a sopp, la may gën a jege mooy boo baree loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la sunu borom wax yonent Yàlla Musa, wa ahabbu ma takunu ilayya, la ma gën a sopp nga nekk ko ak nga jege ma mooy boo gënee boo baree loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne loolu ma ngi ca téere bi ma wax sànq, te mooy risalatu al imam Abil Xaasim al Xuseyri, mu jële ko ci Ibnu Abbas. Kon ba tey danañ fekk ci xawlul badi bu alxaafis as-Saxaawi, ñoom ñu ne mu ne jële nañ ci kaxbul axbaar Mu ne radiyallahu anhu, mu ne Yàlla dafa wax yu Muusa ci lenn lam ko wax yu sun borom ne bu toon ñi may jaamu kon duma muñal ñu may mooy Yàlla tarfata aynin. Bu toon ñiy seere ne amul benn buur bu dul Yàlla kon jahannama dana ñëw àddina. Soo dajeek miskin yi boo leen mayul yitte ni ngay may yitte yi way amal yi, soo deful loolu sa jëf danaa ko def ci ron suuf. Daan ne ko yow Moussa, xanaa bëggoo yowmal xiyaam marwa marum yowmal xiyaam doo ci bokk? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. As-Saxaawi yu nee na dañoo nettali ci lenn ci xibaar yi ne am na ku nekkoon ci bani Israil, jaam boo xam ne da doon mooy Yàlla rek, sàggan rek, topp bakkanam, ne ci bakkanam rek, ba mu faatoo ñu sànni ko, denc ñu ko sax dañ koo sànni ndax lam nekkoon ci bakkanam rek di mooy Yàlla rek. Yàlla daal di wax yu Moussa ne ko demal nga raxas ko, demal nga sang ko, jullee ko, jéggal naa ko. Ah, Moussa ne ko waaw, kii ni mu nekkee woon, kii ni mu sàggane woon, kii ni mu toppe woon bakkanam, nga diggal ma ne naa ko sang jullee ko, yow jéggal nga ko. Ah, yaa rabbi wobi maa saa xaala wobi maa saa, waaw yaa rabbi wobi maa saa, waaw kii moom lu ko may lii kon, nam sàggane woon, nam toppe woon bakkanam, lu ko may lii nga ne naa dem sang ko, jullee ko, yégal nga ko. Mu ne ko moom kat dafa ubbi Tawreet ab bis. Tawreet mooy téere bi ñu joxoon yonent Yàlla Musaa, mu gis fa turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa salla alayhi fa xat xafartu lahu bi dalik. Dafa gis turu yonent bi rek julli ci moom benn yoon boobu, moo tax ma jéggal ko. Allahu akbar. Kon mbokk yi, jël nañ ci Ubay Ibnu Kaxbin mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su guddi masaana jot day wax yenn nit ñi da leen fàttali ko Yàlla, ah dee ñëw na de ak lam àndal. Ubay Ibnu Kaxbin ne yow yonent bi Yàlla bi, man de damay bari lu may julli ci yow, wala dama bari lu may ñaan, ñaata laa lay jagleel sama ñaan? Mu ne ko du la soob. Mu ne ko dama koy xaaj ñeenti xaaj, benn xaaj ba ma di la ko jox. Yonent bi ne ko ah baax na de, waaye boo doolee moo gën ci yow. Mu ne ko kon léegi dama koy xaaj ci digg ba, benn xaaj bi yépp ma di ko julli ci yow. Yonent bi ne ko bu la neexee, waaye boo doolee moo gën ci yow de. Mu ne ko kon dama koy xaaj ñetti xaaj, deux tiers yi mooy ñaari xaaj ya ma di ko julli ci yow. Yonent bi ne ko ah boo ko defee, ne ko bu la neexee de, waaye boo dollee moo gën ci yow. Mu ne ko kon nag far léegi kon ni may def daal mooy sama ñaan yëpp dama koy def ci julli ci yow, sama ñaan yëpp dama koy def ci julli ci yow. Yonent bi ne ko isan tukfa hammaka wa yuxfaru zambaka. Loolu boo ko defee kon def na la fegal sa problème yëpp, lépp lu la yitteel def na la ko fegal, ba noppi nag def na la jéggal say bàkkaar. Ci beneen riwaaye isan yakfiika allahu hamma dunyaaka wa axiratika wa axiratika. Ah boo ko defee de sa waxtu ñaan yëpp boo ko defee julli ci yonent bi, kon Yàlla fegal la sa problème àddina ak sa problème yu àllaaxira. Kon loola leer na. Léegi nag suxali nañ ci aseexu, suxali nañ ci alxaafisu saxaawi, mu jële ci xan abi xajarata, mu jële ci xan abi xatib, nee na benn waay ci gaa yu baax yi nee na ko bari looy julli ci yonent bi sax dafay jeñ pes. Bu pes amee, pandémie am, yow mi bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yow da nga mucc ci peste boobu, da nga mucc ci pandémie moomu. Jamono yi ñu toll de jamonoy corona, képp ku bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, corona du la dal. Waaye imaamu Sahraani wax na ci téere bu ñu wax Kasful Xumma ne lenn ci borom xam-xam yi radiyallahu anhu nee nañ baril gi ñuy wax baril julli ci yonent bi, baril li ngay baril looy julli ci yonent bi, bari julli ci yonent bi, nee na loolu la ca gën a néew, baril julli ci yonent bi la ca gën a néew mooy ngay def 700 yoon par bis.
700 yoon par bis. Loolu mooy li gën a néew. Wala 700 yoon par bëccëg, 700 yoon par guddi. Soo defee loolu, loolu mooy li gën a néew ca baril ga. Waaye am na keneen ko wax ne aqallul iktaar, li gën a néew ci baril ga, nga xam ne boo fa àggee moom dugg nga ci cadre bari julli ci yonent bi, mooy 350 bëccëg, 350 guddi, muy 700. Kon am na ñu wax ne ci 24 heures yi boo ci defee 1400 mooy li gën a néew. Am na ñu wax ne boo ci defee 700, mooy 700, mooy li gën a néew. Kon mbokk yi, daa mel ne lañ doon waxtaanee jeexul, waaye daa mel ne ñu ngi bëgg a jël temps. Kon mën nañoo yem fii rek ba jataay bii di ñëw, incha Allah, ñu ngi ak yéen nag ci baril gi moom itam fan la war a yem. Kon daal gis ngeen mbokk yi, ahadis yi ñu indil tey yépp day fay ñaaxe ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ci ñu koy baril, te di ko baril nag ay ngëneel ak ay baax-baax yu bare bari mi ngi ci. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy bari lu ñu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ko def xubban lahu wa shawqan ilayhi, ngir am ak cofeel rek ak bëgg ci moom, di ko def rek li xubbi saatihi, ni ko Sëñ Tuubaa waxoon ne damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tagg yi dara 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 taxul ma def ma di ko def lu dul xubbu saati, ngir bëgg jëmam gi rek. Suñ mënta taggit, nañ jàng tagg yooyu ngir jëmam ji, di julli ci moom ngir jëmam yi. Wassalaamu aleykum, ngir bëgg jëmam gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.